Wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaanal Cheikh Seyd al Maxtaar, sunu borom yàggal ko fi, dolli ko kàttan ba mu motti lay naalam kay yéeneem ci liggéeyal Xaadimu Rasuul. Ni ñu ko waxee woon ci sunu njëlbeenu kaddu, di siyaare bu baax Cheikh Ahmadul Bachir Mbacké mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Serigne Cheikh Thioro Mbacké, di ko ñaanal Yàlla mu dëgëral ab taxawaayam, mottali ay naalam ci barke Xaadimu Rasuul. Di siyaare bu baax Soxna Fall Mbacké ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk njabootu Serigne Cheikh. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax, di mottali kàddu yi nga xam ne ci lañ tolloon ak yéen ci jataay bi nga xam ne waxoon nañu ci njëlbeenu jataay bi ne dëkk bii di Mbakke Kajoor nga xam ne ci la fi la yoonu murid sosoo. Mel na ni jataay bu njëkk bi jàllale woon nañ ci lu yaatu yaatu. Kon day mel ni loolu fi sosoo woon di ak taalibe, ñu ngi tolloon ci di wax Serigne Touba ni mu doon yare mag ñi ak di leen ci tàggat, di leen tërbiya, waaye di leen yéege ñu gën a jëm ci seen borom. Waxoon naa it ne ay xaaj lañu woon, bari na ci ñoo xam ne nit Yàlla lañu woon, di borom yi xam-xam, nekkoon jaamukati Yàlla, waaye teewul ba ñu gisee sëriñ bi dañoo jël seen bopp jox ko ko. Ñenn ñi wax naa ne la ci geneen wàll gi lañu nekkoon, waaye teewul ñoom it leeru Yàlla gi nekk ci sëriñ bi xëcc na leen ba tax ñu ñëw jox seen bopp Xaadimu Rasuul. Nga xam ne bariwaa na ca ñoo xam ne ni ko Cheikh Ibrahima Diop al-Machar di wax ne bariwaa na ñoo xam ne bu dee jàng, jànguñu woon ci jàng ay téere wala jàng xam-xam, waaye bi ñëwee ci sëriñ bi, sëñ bi leen yar, jàngal leen, jubal leen bañ tege ca yoon wa. Waxaat ne am na ci ñoo xam ne it day mel ni ay boroomi tooñ lañu woon, bakkaar yi diisoon na ci seen kaw gan, waaye bañ takkook sëñ bi it mujj nañ set wicc ci ay bakkaar ba suñ borom jéggal leen. Daal na ko kon nag yow yaay ki nga xam ne ci yow la Yàlla di dundale ak roox, ndax jëmmu roox moo koy dundal. Mu ne ko yow nag sëriñ bi yaay dundal roox ak nit, maanaam yaa koy defar, tarbiye ko ba eggale kook boromam. Loola kon mooy yoon wi nga xam ne sëriñ bi mu ñëwee moom la woote, te woote ko ci dëkk bii di Mbàkke Kajoor, dëkk boo xam ne it kàngam yu baree bari, borom cëri Yàlla yu bari fekk nañ fi Sëriñ Tuuba, bàyyi ko ci goxi réew mi yépp, te ci dëkk bi la loolu amee woon. Jaayanteeg sëñ bi, jox ko seen bopp, mu di leen yar, yar ba nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon yar ay saxaabaam, ndax yarinu yonent bi rek moo nekkoon yarinu Sëriñ Tuubaa, amul genn wuute. Loola tax na nag ba ñooñu mu doon tàggat di leen yar, dafa am ko wax ne doomu aadama Dañ ko bind ci ban, bind ko ci ruux, te ñu wuute ay tolluwaay, wuute ay dimension. Xol ak bakkan gunge leen. Mu mel ni jëmm ji kon mooy daaba ji nga xam ne moom mooy yóbboo, mooy àjjana tërbiya googu nga xam ne moom la sëñ bi doon leen tërbiya, doon leen ci tàggat. Day mel ni it fii la jote woon kon ndigal lu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci rabbi asaabaka bil himma, ci dëkk bii di Mbakke Kajoor. Fi la sëñ Tuubaa jote ndigalul mu soppi aw doxaliin ci njàngale ma mu nekkoon, tànn ñeneen ñoo xam ne ñoo koy wuutu ci béréb boobee, mu def ci ñoom nag la ñuy jàng ñu di ko jëfe, muy tàggat leen, gën leen a jegele seen borom, gën leen a dolli ay daraja ak i maqaam. Kon loola day mel ni fii la loola amee woon, ni ko sëriñ bi waxee radiyallahu anhu, wax ne it ne fii la jote woon ndigalul fasda bi ma tuumar jën waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax booba sëriñ bi li jëkk nga xam ne sëriñ Bachiru Mbakke nee na ci Minanul Baaxil Xadiim, fanweeri at yi sëriñ Tuubaa nekk ak way juróom sëriñ Mor Anta Sali, du taxaw du taxawal dara lu may jàng ak jàngale rek. Kon day mel ni jàng ak jàngale googu ca la nekkoon, waaye am na leneen lu ko andi woon tax mu nëbb loola ay tegginam ci digganteem ak way juróom it. Ba mu demee ba gisatul way juróom, kon ca la jot ndigalul it nag ci dëkk bi wooteel nag ci li nga doon denc génne ko, nit ñi jariñoo li nekk ci yow. Cheikh Mamadou Lamine Diop Adagana ni mu ko waxee, moo tax sëñ bi def déclaration bu jóge ci boroomam wax ne Yàlla sama boroom digal na ma ma leeral nit ñi na leen man mii maay ab laquwaay, maay ab wéeruwaay, maay ab muccuwaay. Képp ko namm waa mu bëgg jàmmi àdduna ak alaaxira na ñëw kon jox ma boppam, na ñëw wéeru si ci man. Loolu day mel ni kon ginnaaw bi nga xamee ne ni Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana nee na bi Yàlla matalee ci moom mu donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci zaahir, donn ko it ci baatin. Yàlla laltaayal ko it laltaayi xam-xam yépp ak anwaar yi ak asraar yépp, Yàlla duyal ko ko, donn loo ko it al wilayatul kubra, ba noppi nag door koo jox ndigalul nag woote. Kon waajal nañ ko ci wàccaay yépp ba mat, ndax donn na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci zaahir, donn ko ci baatin, ba noppi donn al wilayatul kubra gi nga xam ne gaa yu baax yi ñu ko daan donnante ba ci Cheikh Sidi el Maxtaar al Kunti. Loolee ñëw na ci loxo yi sëriñ bi. Kon mu jot ndigalul moom it woote wax ne kon na nit ñi bu ñu nammee loola muy jàmm ak ngëneel nañu ñëw wéeru si ci man. Léegi daw googu nit ñi daw wut si ko it, mu wax ne bépp murit boo xam ne képp ku namm boromam koo xam ne Yàlla wommat na ko ba indi ko ci man, nee na la muy wut ca Yàlla dana ko am. Waaye bépp murit boo xam ne it Yàlla wommat na ko ba indi ko mu dikk fi man, njortam ca Yàlla dana dëgër, la muy séntu yi dana ko gis. Waaye bépp murit boo xam ne it ñëw na aju ci man, kon mel na ni wax na njariñ li ne ci moom, wax ne bépp murit boo xam ne aju ci man dana mucc ci nax-naxi àdduna ak nax-naxi àllaaxira. Wax nag ne kon lim woote lu mu doon ak ñooñu di ko doon ñu niy mel, wan melo lañu war a am. Ndax bu dee jàng bari woon nañ xam-xam, bari na ñoo xam ne géeju woon nañ ci xeeti xam-xam yépp.
Waaye xam ngeen ne Serigne Touba saa yoo nawee sa xam-xam ba ñëw ci moom, boo leen waxantee rek nga xeeb sa bopp ak lu sa xam-xam bari bari. Bu fekkee ne da ngaa ñëw ngir nattanteeg moom wala yëg la nga xam, boo leen waxee kàddu yi néew rek nga fàtte ko. La daloon Tafsir Moussa Darame, ma nga jóge woon dëkk bu ñuy wax Saalum. Keroog bi mu gisante sëñ bi nuyoog moom, sëñ bi laaj ko tur bi, dana ko Tafsir Moussa Darame. Sëñ bi ne ko lu ci indi tafsir ji? Mu ne ko man alxuraan lool nag, looloo ci indi tafsir ji. Sëñ bi ne ko baaxe ñu ci ëllif gi jëkk baa gi ci bismi. Mu ne ko yàllaa ko xam. Mu wéyal alif laam miim daalikal kitaab, daal na yàllaa ko xam. Sëñ bi ne ko tabbiwul sama nopp, na ko wax ji tabbiwul sama nopp, maanaam dégguma ko waxiinu sëñ bi. Sëñ bi ne ko tabbiwul sama nopp. Mu ne ko dama ne ko yàllaa ko xam. Sëñ bi nag kapp kaamil bi ne ko li ci des lépp it yàllaa ko xam. Kaay nu jàngal la fatiha ak inna anzalnaahu ak li ilaafi Quraysh, nga dem jaamu ji yàlla te bàyyi si taxawal. Defaat na ñaari at njëreem moom Tafsir Moussa Darame moom, te xam-xam la doon jaay, tërbiyewaat na ñaari at toogaat fa njëreem di roote ndaak def lu ne. Te nee na tafsir ji bi ko sëñ bi ne lu ko indi, dana ko man alxuraan rek. Moo tax boo ñëwee fi moom ngir bàkkoo la nga yor, day mel ni xamatoo dara. Moo tax dëkk bii mag ñu baax ñooñu nga xam ne gis nga sëñ Ahmadou Fadiama Ñang nga xam ne ku ne xam na cëram. Cheikh Ibrahima Diop al-Mashal na koo tagg wax ne mooy imaamul muslimin yépp, jullit ñi, na'mal imaamu imaamul muslimina maa. Sëñ Ahmadou Fadiama Ñang moomu fii la ko sëñ bi waxee na ko Ahmadou tee ngaa ñëw jébbalu. Te daana wax moom sëñ Ahmadou Fadiama Ñang ne ku dul Cheikh Ibra Fall karawi bopp rek lañ nuroo, ku dul Cheikh Ibra Fall karawi bopp rek lañ nuroo. Te sëñ Ahmadou Fadiama Ñang moomu gëstu naa ba xam ne ndab lii ñuy wax ca Gabon ca Sambalaw ba Njaay, sëñ Ahmadou Fadiama Ñang ko yónnee woon. Moo tax bi mu ñibbisee mu jox ko doomam Sambalaw be. Ahmadou Fadiama Ñang yoroon na doomam bari. Bi ma demee di ko gëstu ca bari na yu nu ca daan netti sax ci Sambalaw be demewuloon noona, bët ba yàquwutoon, ndax sëñ bee ko joxoon ab saatu na ko boo delloo ci réew ma dee ci wat njaboot gi, te boo demee nga dem déegub góobe. Nee na ci laa xamee ne danaa delsi. Ndab loolu moo ko yebal. Te ñooñu maanaam cëram bokk na ci cër bu mag bu mu am. Li ma ciy jublu mooy ba may bëgg a leeral ki may wax ngir nga xam sëñ bi lenn ci moom ci ñi daje woon fi moom niñ toll. Am na bis soxna Awa Balla mii di nga xam ne mooy wajuru sëñ dëkk Awa Balla, nga xam ne sëñ dëkk ak sëñ Cheikh Awa Balla ak sëñ Modou Awa Balla ñoo bokk soxna Awa Balla. Sëñ bee jëloon soxna Awa Balla joxaat ko sëñ dëkk, jox ko sëñ Ahmadou Fadiama. Dafa am bis soxna Awa Balla néeg bi dënnu di takk, mu jekki-jekki génn na góor wallu xool gisul kenn ku may sëñ Ahmadou Fadiama ñoom xool kenn nekku fi, dong yëpp dem ci tool yi.